Ndox mi nag, noo ngi leen di xamal ne suñu quartier bii, suñu mbedd mii, 3 ati Yàllaa ngi ci ndox lañ dëkk. Man daaw ci ndox laa nawet. Fu ñu jaar ba dem marché, xa suñu gone yi amatuñ fu ñu jaar, seen tànk yëg yëpp rocciku na, seen tànk yëg yëpp rocciku na. Sonn nanu, sonn nanu. Wax dëgg Yàlla, ku nu dimbali nu jël, ku nu dimbali nu jël. 3 ati Yàlla ci ndox lañ dëkk. Sama kër gaa ngi fees del suba tey, dañuy ngacc ci suba ba léegi. Ndox mi yegg na ba fële, dale ba fële, yegg ba fële. Ku nu dimbali nag nu jël, ngir Yàlla, ku nu dimbali nu jël. Daaw ba ren danoo sonn, danoo sonn, danoo sonn. Daaw jéeg ba ren laa wax, danoo sonn ci ndox mi.
Mais xanaa
Sunu mbedd mii nag, sunu mbedd mii nag moom moo raw, waaw. Ah, nun ne wax nan ba sonn.
Politiciens yi xanaa du ñëw fii nii?
Ñëw na, ñëw nañ fi, faale wuñ ñu, faale wuñ ñu. Wax nañ ba sonn, faale wuñ ñu, yëguñu ne sax suñu mbedd maa ngi tooy. Bu nu taa, nit ñi taxaw fee di nu reetaan. Dañuy ngacca ngacca ngacc ba suñu doom yi tooy nañu, suñu tànk yi rocc ku noonu. Amatuñu jàmm, amatuñu salaam. Dañuy tànq di tuuri ca ñaay ba, dañuy tànq fii di fii fees ba mujj dañ koy tànq di yóbbu ca ñaay ba. Gis ko suñu raakol bi daaw 40,000 lan cotisé jënd suñu raakol bi, samp ko fii. Fu nu àbb raakol nga bañ, ku nu ne dimbali leen ñu ci raakol ñu bañ, ku ñu dimbali leen ci machine ñu lànk. Kenn nunu ko nanguwunoo dimbali ci dara, kenn nanguwunoo dimbali ci dara.
Ndax gisuñ fi kenn kun xam koo xam ne rek bu nekkee si jafe-jafe rek daan gis kenn. Ñun gisuñu kenn. Ñun daal, ñun ñoo booloo, ñun ñetti kër yi, ñeent ñoo fi booloo jënd suñ machine daaw ba ñu ndox mi sonalee. Ndox mi fi mu nekk nii, depuis 7 heures ba léegi ñi ngi nii, tooguñu, taxawuñu, lekkuñu, naanuñu. Ndox yaa ngi fees dellu suñ néeg yi, fees dellu suñ kër yi. Ñun ñooy suñ gone yu góor yaa ngi nii war a xëy liggéey, kenn liggéeyu, ñëpp a ngi ci ndox mi. Bu nawet xasee dikk, suñ xale yu góor yi moom seen liggéey day arrêté, ndax ndox yi day fees dellu ci kër yi ak néeg yi. Ñoom ñooy pompe, ñooy yóbbu ñaay. Gisuñu kenn ku fi taxaw sax jaajëfal ñu wala nga ñëw si autorité bi laa bokk. Ñun nag danoo dëkk ak suñu dëkkandoo, ku ñu wax ñu ànd, dañuy ànd ak yow, waaye gisuñ seen njëriñ, gisuñu. Ñun daal jëriñuñ ñu dara daal. Ñun koñ bii daal, ñun état bi, ñun yëguñ sax ndax Macky Sall ci réew mi, yëguñ sax Macky Sall ci réew. Amul lenn lu muy mayee mu dugg si suñ ñun ci suñ koñ bi, amul lenn lu ni leble mu dugg ci suñ koñ bii. Bu taw bu xasee taw, duutun am jàmm. Suñ kër yëpp ay fees dell ak ndox, suñ mbedd yi. Suñ xale yi sonn nan, suñ xale yi sonn nan, maire yi sonn nan.
Ñun de dañoo fàtte laa foofu, ndax ñun gisuñu benn autorité. Ñun suñuy bopp lañu xam ak suñuy njaboot, gisuñu autorité de. Ñe 5 at a ngi nii, ndox mi sonal nañu torop. Suñu waa kër lañuy gis, suñuy xale, suñuy borom kër ñooy cotiser jënd machine yi, ñu di ci wàññi suñu ndox. Suñu biir kër yi yëpp a ngi fees, suñu foos yi amuñ fu ñu taxaw, ndax foos yaa ngi ball, néeg yaa ngi fees dell. Sonn nañ torop ci ndox mi te gisuñu kenn ku ñu dimbale. Te bu élection ñëwee dañuy dem voté ji comme ñëpp. Ku ñëw woote dinañ la wuy ji, te kenn mësuñoo jàppale. Lii moom suñu njàmbat la moom, soxla nañ ku ñu dimbale nag ci ndox mi, ndax sonn nañ lool.
Lii yàgg na fee am, sonal ñu lool. Mosuñoo gis ku teewee lii nii. Ba tey ñu fexe ñëw gis yaa booy génnee leen, posé leen question si yu bëri. Kon loolu dañ ci sawar a tontu. Man li may ñaan leen kase la: politiciens yi dañuy ñëw fii nii, ku nekk ñëw romb, dinaa fi def lii, dinaa fi def lii. Suñu waxee ñëw romb, keneen ñëw wax romb, duñ fi def dërëm. Booba léegi gisuñu fi dara. Xam nga dëgg tamit dafa neexul, dëgg kaani la, dëgg dafa neex.
Mën nga ne daanaka saay bu nu soxlaa askan wi lu jëm si wàllum politique, c'est politique wala soxla leen si ay affaire meeting lañ leen di gis. Waaye nii nii may wax ak yow ba nii gisagoo kenn. Te barki démb rek def nañ fi ay convoi, kenn ku nekk di jéem a lëx-lëxi pour mën a am loo sàkku si njaboot gi.
Daaw fi lan toog may laaj ay cotisation, oto bu fi jaar ma kar la ba sëkk fi ñaari camion, waaye dara.
Kon daal yéen liy defar fii, yéen a koy defal seen doole bopp.
Waaw, xale yu Dara.
Mais autorités yi defaluñu leen dara.
Xale yu góor daal ñooy souhaité di def ay 200, ay 300, di dajale jënd ay gasoil di pompe. Fi ne bu ndox mi bu nawet xasee ñëw, amatuñ jàmm, amatuñ xëy, amatuñ dara. Kenn kon sam xëy day yàqu. Xam nga loolu jaaduwut. Moom kay xam naa dañoo beddi, xanaa dañoo beddi. Démb jaar nañ fii wax a wax a wax ba doyal dem. Ñun de fi ne nii ku ñu jàppale rek. Fi ne daal Assome Diatta daal moo fi nekkagun di wax. Léegi nag neen dañu jàppale, ñu ngi koy déglu.
Daal rafet na, ndax nekk ak sa mbokkum jullit nga toog ba ci yàgg ñoo ne xaaral ma xool ba xam li muy dund. Asamaan si ku ne gis na taw tayam bi, tey bu bari na, taw bi bari na, ndox mi bari na. Ñun togguñu tey ay añ. Ci lii nga gis lépp ay loxoo ko ngacc, ndox mi yëpp ay loxoo ko ngacc. Nañu jàppale nguur gi, nañu jàppale, defal ñu fi ay canal.
Waa Buun dañoo sonn, kenn du tudd fenn ba tudd waa Buun. Waaw, waa Buun dañoo sonn, waa Buun dañoo sonn, jàppale leen ñu. Daaru Salaam ñun dañoo sonn, ndox maa ngi nii. Ñun tey kenn toggu caa, ñun tey dañoo yendoo ngacc. Dégg nga kii léegi léegi lañ tudd sëtam bi, ndax gis nga saako yi di ci buntu këram moo gën a sës ci tëli bi. Ñun ñëpp a sonn, ñun ñëpp a sonn. Wóor na Yàlla, jàppale leen ñu te Yàlla tax. Mariama doole am waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Ñun dañoo sonn, dañoo sonn nañu, sonn nañu torop, sonn nañ torop. Xoolal sama kër a ngi nii, damay tudd sama doom tey jii, dama koy ngénte, waaye xoolal suba ba tey ñu ngi ŋacc. Xale yu góor yi ñi doon defar saaku yi, laax mi fii ci kaw saaku yi lañ doon lekkee laax mi. Wóor na Yàlla, ñu ngi nii di togg néeg yi, bagage yëpp lañ jël aj ko si kaw. Dañoo sonn, nañ ñu dimbali fii. Bu ñu amulee canal du sotti, bu ñu amulee canal du sotti. Foog ñu dimbali ñu, jàllale ñu fii canal. Ñaay baa ngi nii dafa fees dell, ndox mi mënatul dem. Dañoo bëmbax miir bi daaneel ko, waaye ndox mi mënatul dem, taxul mu dem. Dañoo sonn, nañu dimbale rek ngir Yàlla, ngir Yàlla ñu mu dimbale ñu, génneel ñu fi ndox mi. Kan ndox mi mënul jàll, nañu dimbale rek. Loolu rek la ñuy ñaan, nañu dimbale, génneel ñu fi ndox mi. Dañoo sonn, Sonn nañu.
sonn nañu.
Asalaamaaleykum suñu doom. Yéen gis ngeen ndox mi ni ñuy yeewoo tey. Lii premier taw bi rek la mu demee nii tey. Bu tollanti ko nekk troisième fois rek du baax, parce que tey ñun ñëpp bañ yeew, kenn talu ndékki, kenn talu añ. Affaire bi metti na torop, te ñun ñëpp suñu doom yi kenn wérul, dañoo asma. Ñii ñu ngi nii, kër foos yi fees na, dus yi fees na. Da ngay ngacc pare nga soog a mun a am foo teg añ, nga ngacc nga soog a am foo añee. Te lii premier bi taw bi rek la. Ñu ne dañoo politique ba sonn ba sonn, ñu ngi nii di politique ba li, waaye gisuñu dara. Bu ñu jàppale woon fii rek te Yàlla tax, ba ndox mi bu ñëw jàll rek, même bu nekkee rigole la ñuy am sax, lu ñëw jàll. Ñun ñëpp ñu ngi ci asom, ñu ngi ci Macky Sall. Macky Sall ba mu toogee ba léegi ñun mosuñu koo bàyyi. Nañu gestu te Yàlla tax diggante tali bu xonk bi, internat bi bu Daaru Salaam, internat fa la ñu dëkk. Ñoo ngi nii, bu tawee duñu añ, duñu reer, duñu ndékki. Nañu jàppale te Yàlla moo Yàlla tax. Jërë ngeen jëf.